Dégg, parce que samay doom man la ak Yàlla. Lu ma ci def man ak Yàlla la, du Yàlla, du man ak sama yaay. Ba Matar ba ñuy ànd Espagne boobu génnaguñu, ba ñuy dem pour fekki Soko boobu génnaguñu. Te am na gentleman boo xam ne mi ngi ci TikTok bi, bugguma tudd turam. Ba ñu demee Espagne gis nañu, ànd nañu te wax nañu, te moom xam na man ak moom kese ànd nañu dox, te boobu Pa Matar nekku fi. Kon moom xam na yéen li ngeen di wax, xam na, mais dafa xam ba ca toog. Dama ko ne sa yoon nekku ci. Pa Matar, xam ngeen kañ laa am fitu ne man kii laay nekkal, moom laay sëyal, parce que dañoo ànd nekk ci biisu Espagne bi, benn bisu ñu jël. Non, bu leen yéegal kenn, bu leen yéegal kenn. Yéen sama kaa yéegaluma ngeen di yéegal, bu leen yéegal kenn, bu kenn yéegal kenn, s'il vous plaît. Bii baa wol ma von nekkoon na tijji micro. Damaa tëdd guddi, xam nga am na sànq ku bind ci live bu Pépé ne ma joo xanaa walliwu nga. Ma ne ko enkeñ walliwu la, mais walliwu làqatu. Nee nañu nit di ngeen ko xeeb ci colinam. Tenket jawul tenket tenket, nit di ngeen ko xool ci colinam xeeb ko. Gis nga nit di ngeen ko xool ci jëmmam ceeb ko xeeb ko, ndekete am na lu ko Yàlla moo ñaaleel. Man damaa tëdd guddi, man ku ma xolal ndagam man sibi bi nga xam ne dama doon sëy ak moom nàcce ci kawam, dama toog lalal ko sijaada ba mujj bi man joor damaa jël sama xaalis jox ko mamaam Nafi, sama yaayu Gambien bi, ne ko wàcceel ma kaamil pour kii, ndax li ko dal teggeeku ko. Maay góor bon Jolof, yaa ngi may dégg. Mu ne dugg mën na wax daa am. Ah ok, mais non, il faut après mu yéeg. Yéen ñi def demande yëpp après bu kenn jël kenn. Man dama yeewu, ma woo Von Jolof dugal ko appel, woo Poupette dugal ko appel. Ma ne leen Poupette ak Von, ñu ne ma ah, ma ne leen ngir jëmmi Seydina Muhammad, ñu ne ma waa. Man leen Momar Ndiaye lii mu leen di woo bu leen ko ci wuyu. Ñu ne ma lu tax? Man leen parce que dama gént, billaahi dama gént ñu sànni yàpp ci àll bi, man maa ci nekk gaynde bu mag, yéen ngeen taxaw sama wet, mais man dama ñëw xeeñtu gaynde bi, dama ñëw xeeñtu yàpp bi wan ko ginnaaw, mais yéen da ngeen ko lekk. Lii du neen, barki laa ilaaha illallah ak guddi àjjuma bi. Poupette na ma non, loolu du dëgg, yow dangaa bañ coow kii xaw ma la nag la. Ma ne ko Poupette dalal, ma ne ko man gënoo maa ëpp coow. Poupette bu dee bu ngi seetaan na ñëw taxaw mu seede. Ma ne ko mais yéen lii am na kuy def loo xam ne ci suuf pour ñun ñu féewaloo, parce que am na nit lu mu ko def lu ko metti. Déggoo leen ma de, billaahi ma wax ko von, mais xam naa ne gëmuñu ma. Non Angèle, non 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 Angèle, non non non, du Poupette, du Poupette. Ma ne leen dañ ñoo liggéey suñu biir, daa am koo xam ne laal nañ ko pour à ce que parce que def na nit lu ko metti ku ko ëpp bopp. Te Momar Ndiaye mii ñu ne ma ah, man leen dañ koo liggéey fi mu nekk nii, fu mu taxaw du fa taxaw, fu mu nekk du fa taxaw, parce que am na ku mu laal, ku mu tooñ, mais ñoom gëmuñu ma. Poupette commencé exploser. Man boobu da ngeen ma gis ma wax, te pourtant man la ñu tooñ, man la Momar Ndiaye tooñ, mais est-ce que da ngeen ma gis ma wax? Waxuma, parce que dama xam. Te effectivement ndax man wax naa ak nit ki mu wax xamal ma ne ma diw moo ma tooñ moo tax ma def ko lii. Te effectivement da ko tooñ, il a bien raison, ndax Yàlla dafaa ne ku la tooñ boo ko mënee baal nga baal ko, boo ko mënul baal nga fayu. Te tooñ du gàllaaj, ndax nit ki ñëw nga jàpp ko minimiser ko comme si que il était rien en fait quoi. Moo tax ñu ne la tooñ du gàllaaj, ndax nit di ko wax benn wax bu ndaw bu ko metti mu yàqal la sa àddina. Moo tax Momar ni mu nekkee bu leen ko ko jàppee du lu mu tay, te balaa muy mën a comprendre mu mën a toog ba jéggalu ki nga xam ne tooñ na ko, ndax tooñ du gàllaaj, tooñ du gàllaaj.
Ma pare ci Momar, ma ñëw ci Ndeya Jordan. Ndeya Jordan peut-être démb ba mu bëggee wax du ma, parce que bu ma xuusee ci Momar rek man munuma fet, dinaa am lu ma tudd. Alors Von, yëg nga yow Von, defal demande Von, ma jël la. Non, du ay rema, non non non, du ay rema. Ay waay, yéen ñi def demande, dimbali leen ma ngeen wàcc. Voilà, merci beaucoup. Ndax ma gis man de xaw ma sax ñaata nit a def ba demande, benn demande laa gis. Xaaral ma.
Waaw Dior Ballo, xool bi nga naan waxal waxal, maa ngi bëgg a wax, maa ngi tijji sa micro bi fi ma nekkoon, maa ngi lay dégg li nga wax, maa ngi tijji, mais réseau bi moo doon daw quoi.
Moo doon daw.
Dior. Dama ne
Yaa ngi fàttaliku jour bi ma leen woowee yow ak Poupette, ma ne leen bu leen tontu Momar parce que daa am loo xam ne dama am lu ma gént. Yaa ngi fàttaliku jour boobu?
Dëgg la, ci laa waxee ne lépp prank la, am na ñu fi fekk man lépp prank la, bi yëpp prank la.
Merci beaucoup.
Dëgg la, nga dem ba sonn ci xeex bi, fii la ñu fekk, yow tooñoo kenn, ñun fii la ñu fekk. Dior, xaaral ma tëj, xam nga fii la fi ma.
Da nga fi nga nekk daa bëri.
Waxal, maa lay
Tëjal micro bi, tëjal, tëjal. Merci beaucoup. Man maa woo Poupette, woo Von. Moment boobu man, Poupette, Von ñoo doon fréquenté ak Momar Ndiaye. Momar Ndiaye génn indi coow, ma xëy suba teel woo leen ne leen bu leen tontu Momar Ndiaye parce que lii ak lii ak lii moo ci nekk.
Ok, Poupette, déglu ma, Dior, maa ngi taal sa micro instant parce que fi ma nekkoon moo tax maa ngi xam la moom it damaa bëggoon wax quoi, fa fi ma nekkoon moo xam lu am résumé li nga wax dëgg la. Dama la bëgg wax benn affaire, fii la ñu fekk yow xeex bi da nga ci demoon ba sonn ci, pourtant yow la si mujjee ñaawal.
Billaay.
Borom ñaari béjjén ñu nekk France, maman naa France, maman naa Paris, maman naa daanu rab, yow la njëkk a jël daf la ennemi, te pourtant la ngeen ko wax te loolu noonu ñun waxtaan nañ si ñun ñëpp. Man maa tax yow nga wax ko, yow da ngaa sonn ci xeex bi chaque jour, nañ bàyyi xew Pape Matar, nañ bàyyi affaire lii, nañ wax ci lii, nañ wax ci lii, ñu dëgg la wala dëgg?
Dëgg la.
Yaa donc buñ demee ba jiboo am, man xamoon naa ne jiboo bi nii tôt ou tard day am. Moo tax démb damaa toog ba si Yàlla, dama laa bëggoon woo, man la sa yaay liggéey na sa kër baay, parce que bi ñuy def association, ku nekk di waxal sa bopp lu baax. Boo bu ñuy reyante, yow sa yoon nekku ci. Joor, sa yoon newu ci voilà. Joor, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Damal ne sa yoon newu ci, bàyyi leen foofu noonu ñu reyante. Fii nga fi toog ba muy metti nii ñëpp, ñoom ku nekk da nga jël sa propre kii, ku nekk taxaw. Yow benn affaire Dama déglu ma, déglu ma, déglu ma, man lañ fiy ñaawal.
Non, garaaw, àddina amul solo.
Joor, jour bi ngay joxe audio, man nga njëkk a woo ne ma dama la jox audio nga teg, man la du ma teg audio ci live. Dëgg la wala dëgg?
Billaay, dëgg la.
Nit taxaw ne la jox ma audio yi, ma takk ma kata si ndeyam, nañ ko taal. Yaayam mooy jaay suusal, mooy jaay ay xaw ma nu suusal, xaw ma mburaake, xaw ma lan. Maire onga wax ay bal. Dinaa la localiser, dinaa la fekkee, dinaa la doo sama aka. Fii la ñu fekk. Man benn affaire rek laa wax, te boobu ba léegi ma koy wax ba léegi nit musuma ko seetal buñ kenn teg audio kenn. Yow da ngaa doon dañoon toog ba si yàgg ma ñu xëy ma woo la ne la bàyyi doo génn si lii, nga ne ma yow frère mi génn ci lii, parce que ba mu fekk su ma neex soo ma koy wax.
Man ñëpp loolu laa leen di wax ba ci ñoom rek. ku ci nekk ma lay woo ne la génnal ci lii.
Yow waaw, même rek ma ñëw Mais ma lekk ma ñëw woo kenn mu xeexal la. Moo tax boo taxawee naan woowu ma kenn mu xeexal la, loolu dina koy nangul parce que mosoo woo kenn. Ñooy xool loo xam te ne du yoon la ñu ñëw et que au moins amel nañ la ko, parce que mos nañ toog bés ñu waxal la wax gu ñaaw. Ñi assumé wul nag ñoom la, ñun ba ñuy assumé boobu noonu yàgg na, te xam nga li mu lay wax. Boobu xeex la woon boo xamante ne après ñëpp a dem jiboo. Bu nekk da ngaa dem taxaw xool loo xamante ne moo la arrangé. Max yow bi ñu yaa max yow bi ñu xam nga am na yoo xam ne kenn du ko fi wax tamit quoi. Ba ñu nekkee ba léegi nii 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 nekk si jàmm, nga doon sama sister, conseil la nga apporté. Dior, max yow déggante ñu chaque jour que jëfee.
Billaay.
Man sa live chaque jour nga partagé ma ko, chaque jour ma partagé sa live. Mais bàyyi leen la ngay wax, bàyyi leen ñoo fi defoon ay cousin taxaw biñ ko fiy taxaw di wax, pourtant lu ñu bi la fekkee yàq dina fi yàq. Xam nga Momar li nga arrangé lay wax, xam nga Momar dafa foog ne moo la gën a muus parce que waa déglu ma rek, déglu ma rek Dior, ma wax la Momar.
Fu mu nekk moo am bruit.
Non, fi ma nekk nii laa bañ jox position bi, dama lay wax léegi benn affaire rek. Gis nga Dior, taxaw nga fi ñu ku nekk dem jëli sa noonu ñëw taxaw.
Dëgg la.
Ñu naan non diw diw diw, mais yow yaa gën a gore parce que xam nga leen gore. Ñoom sax ñu def demande sa live, yow da nga leen di fekk ñoom fi ñu taxaw nga def demande seen live. Bravo.
Merci beaucoup.
Encore une fois lion nga. Da nga leen di fekk ñoom fi ñu nekk ñoom xaaral.
Ay man dina ma rey. Ndeysaan, man gars yi dañ may tilimal gratuitement comme li may wax rek, mais Yàlla day àtte. Poupette du sama noon.
Ok, Ok, baax na, dama ba nga dégg adresse fi ma nekk rek.
Hauptbahnhof über Oberhausen Osterfeld von Gleis 9.
Di thousand. Ok, xam nga yow yaa leen gën, yow taxaw nañ la fi. Pourtant benn affaire rek nga laajoon, génne leen sama turu jëkkër ak nii, da nga sonn, da nga naa ñëw fekk mamaanaa deux béjjén, mamaanaa saa ngoone Biram Mbaye, xaw ma nu mu tuddee, xaw ma nu mu tuddee boppam ci biir rajo bi ak tribunal bi. Nga ñëw fekk ko ne ko nañ bàyyi coow bi. Waaw, nañ bàyyi coow bi.
Non, loolu moom dëgg la, loolu rek la ñu jote, jotewuñu leneen.
Xam nga mun la noo duñ ko bàyyi taf Momar. Xam nga bu demee ba jël Momar, xam nga tey li xew démb ñun bettuñu. Man damay taxaw wax ko, man si ñëwoon lii bettuñu, sowutaa dañ ko tant ay ndey, man ci laa bokkoon. Man maa njëkk a taxaw première position. Joor démb dama laa woo, du ma ko nëbb de. Bañ commencé ki dama laa ne Joor, nga ne mën naa man la kaay nga toog nga xool. Pourtant Momar Ndiaye woo na la 32 000 francs ci live bi, mais xam naa ne yaa ngi nelaw, parce que may dégg te yow yaa ngi nelaw.
Billaay wallaay, boobu maa ngi ma teg laay di nelaw.
Mais juste que dama ne ñëwoon, xam nga la moo ko waral, da ngaa yéeg ñu bëgg la humilier. Barki démb ba léegi yaa ngi yéeg, Yàlla ak moo la, Yàlla ak moo la, yow Yàlla ak moo lay sàmm. Barki démb ba léegi yaa ngi yéeg ñu bëgg la humilier. Am na ñoo xamante ne dañ bëggoon def sa guerre ak yow, bëgg la wax ay bal la, moo tax ngay xuloo. Ba barki démb yaa ngi commencé ci la fekk, yaa ngi commencé di wax ci xuloo bi, ñun la non déglu ma, parce que ñoom seen life frère la. Buñ ne ñu la surtout Alboury Ndiaye, ana Alboury Ndiaye? Alboury Ndiaye tey deewul ba tey, wax leen tey boo leen waxul la Joor duñu leen baal. Alboury Ndiaye, Joor moo tax dem ma woo la, ma la woon mbaraa nga yor ci àdduna. Joor damaa ree, dama xoola, damaa ree ba jooy, dama su ma neexee ba ree nag ba jooy. Joor wuy ma, yaa ngi jekk nag, barki borom Touba Mbacke di nga rey ay doomu jàmbur.
Nii de laa koy yóbboo xale école de. Dama am envie live.
Wuy ma, wuy ma, man naw xam la moo tax ma naw loola ba mu fi méttee, yow rek yaa taal live taf sam photo.
Non, sama frère nga, àddina amul solo.
Waxtaan ci man, xam nga, waxal ma kii ba pare. Ba léegi nii tamit lu ñu mën a wax tamit ci àdduna, yow rek yaay taal caméra de, kenn taalul caméra kenn.
Gleis 9.
Ana ñu lan lañ am ay millions. Moo tax dem bi ñuy yàqate ñi naan ay handicapé, ñi naan yi man la, man maa ngi dem sant Taliba Daawo.
Abfahrt wurde von
Oui sa bon ngir Yàlla bon dimbali ma waa kay tëjal sa micro te bul ko tijjiwaat. Non, ah man dina ma bon bu tijjiwaat sa micro ba.
Non non, mais Dior déglu ma, Dior déglu ma, parce que man damay fay sa micro ba ci train, diggante train laa nekk saa ni mooy loolu. Dama nekk ci waar quoi. Dama la wax juste benn affaire moo tax démb ma leen fekkee ñuy tojante ay kaas, ku ne di wax loo neexal, dama leen ne ah, ana surtout la Joor yi, ana surtout Alboury Ndiaye, ana waa sant Talibo Daabo. Ma jég saa yi dégg mu néew ne ko yow sax handicapé woo sa ba ma ne ah, moo tax ma woo la Joor, musuma la woo guddi.
Wuy ma, mais bon xam nga li gën a metti bon xam nga li gën a metti, xam nga li gën a metti mooy di xeex ak bandi cerveau koo xam ne moo leen jiitu ci réseau bi.
Joor musuma waa yaa
Da ngay xool game bi, xoolal game bi fi mu commencé.
xam nga waa doo déglu musoo Joor boo def lu ñaaw ma bàyyi la. Xam nga barki démb da ngaa ñëw woote jiboo, woote jiboo. Loolu yow kese ñoom ñoo ko war mën a woote, ah, ñoom ñoo war mën a fekk problème bi demee ñu woote ñoom da, parce que mais ñoom kaa la ñu woote, mais ana ñu am na koo xamante ne man xaw ma studio bi kan la fi yaayam liggéey de, mais am na ci koo xamante ne yaayam liggéey na, parce que démb ba ñuy tojante ay bopp, kii naan dafa màndi, te pourtant kaa bi dañ ko démarré nice, mais dama fay yéeg jox la ay bal.
Billaay. Wuy ma, mais wuy ma, dangay wuy ma, dangay xool fa coow bi démarré, kañ la coow bi démarré ba joor tëllee. Déggoo ma de. Xoolal ba ma yéegee man xoolal man bu may attaqué gaynde laa, xam nga gaynde du gis, gaynde du gis proie rek sot ci kawam.
Joor dama la démb du woon sax Joor de Joor démb du woon sax yoon démb xam nga yéeg xam nga yow xam nga yow xam nga waa déglu ma Joor. Joor même wax la benn affaire. Joor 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 te ñooy décortiquer, yow ñooy décortiquer, même rek ma wax la benn affaire.
Gaynde day yokk.
Joor démb da ngaa yéeg, xam nga yow boo yow ku la fekk nga yow ku la yeb sa daa fekk ngay nelaw, nga yéeg ñu naan non dégg dafa wax na Allemagne néeg néeg nii néeg nii, nga ñëw yéeg, xam nga wax ñu ne nga damay wàcce, mais ba nga wàccee Joor, c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Xam nga ba nga wàccee tribunal muy tas, kenn woowu fa kenn, te pourtant nga bëggoon wax rek, te pourtant wax nga dama nekk mën naa taal sama own panel mu toog di wax. Léegi ana greffier ba, ana avocat yi, ana monsieur le magistrat Papa na Sweden piling nen da koy bañ. Tey fan la toog tey?
Xam nga dama toog, xam nga wuy ma, xam nga damaa def live bu jàmm.
Dëgg la.
Bii baa yéeg ne baal na Mandumbe, baal na ñoom ma rema man ak bii baa ma woo bii baa ne ko yor nga numéro Njaay, mu ne ma ah, ma ne ko dugalal Njaay ci appel bi. Bii baa ne baal na Njaay, ñoom ma fekk leen seen live ne leen ginnaaw bii baa bi ñu tooñ nee na moom baal na leen, léegi yéen du ngeen arrêté live bi, ñu ne duñ ko arrêté. Man aw ma opportunité pour attaquer gaynde la, man balaa may attaquer il faut ma am yoon.
Waaw wuy ma nag Joor. Joor Joor li nga def nii, Joor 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 li nga def nii, Joor fi ma nekk dafa bëri bëri. Joor dama lay wax benn affaire. Joor li nga def nii, que ça soit que géwél yi, Tonton yi mën a wax ak dégg naa ñoo xam te ne ay màggatu géwël lañ, ñii ne ay lébu lañ, lébu du doxalee yi ne ni ñu def nii, li nga def yow noonu la ñuy waroon def, coow bi jeex.
Ah,
Mais ñu toog ne dañuy kaa, mais anamu tey doo leen décortiquer.
bëgg naa ah wuyu ma, bëgg naa a coow li jeex, mënuma ko.
Mais tey non non, mais wuy ma, wuy ma, joor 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 naa la mere, joor naa la mere de joor, wuy ma alal boo gis xoolal
Mais ba ñu laalee ci point ndoyaa nag, comme maa ngi woon ci suuf di déglu, ñu laal ci point ndoyaa, damaa ne nag occasion pour sauter ci sama poids la.
Yàlla baax na, damal ne jàngale boo gis am na alarba.
Te élève boo gis amoon na monsieur, te monsieur boo gis amoon na prof bu ko jàngal. Déggoo leen ma de, da ngeen maa ñëw song.
Fi ma nekk moo tax yaay dégg liir avion bi, yaay dégg liir avion yi ni ñuy démarré. Fi ma nekk moo tax joor ci liggéey nekk, mais sa life bi tey foog ma wax ci, parce que démb dama leen gis ñu toog. Joor, démb maa la woo ci nelaw, dëgg la wala dëgg?
Yaa ma woo moom, maa ngi doon nelaw, wax dëgg Yàlla duma fen.
Man la kaa nga xool, kaa nga xool live fu tan yi dëmm yaa ngi lekkante. 2 heures moo jot nga ñëw dugg si, pourtant waa ji sono la ana joor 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 bu dee day fas joor xeexul xeexu kenn, joor farul fenn, joor dafa fekk loo xamante ne yéen a ko waroon def. Même rek ma ñëw, même rek ma ñëw, yéen a ko waroon def, ngeen toog di ko El Hadji def ne da ngeen def kaa rajo, ngeen njëkk a woote, waxuñu si dara, ngeen woote tribunal toog di juger seen bopp. Démb ngeen saagante. Man xaw ma ne man carte handicap bi ma doon dégg sax ñu naan damaa yor handicapé, man te instant yi ku ma ko waxati carte handicapé laa yor, dama su ma la rombee damay mbéj sa lëfal ndey, parce que xam naa ne sa jëkkër mooy handicapé, peut-être da ngay génne coo kii bi rek aj na ko.
Déet déet, kon wuy ma, kon déedéet, côté boobu moom génn ci, xool ma ci ñëwal.
Bàyyi naa ko, bàyyi naa ko, yaa gore nag boobu ba léegi yaa ngi daw. Xam nga ñu toog barki démb ñëw nga ci live taxaw ci, xam nga tey nee nañ tey ñun dañu forcer coalition, foo dañu coalition. Man joo dégguma ko, joo démb laa ko woo ne ko kaay nga toog nga xool.
Billaay
Démb laa la woo ne la kaay nga toog nga xool, parce que Yàlla da la àtte.
dama doon nelaw sax.
Xam nga ñoom ñu fi def seen ay coalition, yow mooy li mu la wax rek joor, li la dal moo dal Biba. Biba dafa demoon nekkoon ci benn secte boo xamante ne bëgg ko woon, bi mu ne dafay bàyyi, dañ ko bàyyi, dañ ko mere.
Dinaa fa ñëw, damay commencé ci teg.
Ya même ma ñëw rek, même ma ñëw rek, même ma ñëw rek. Xam nga daaw daagu dagoon bàyyi, daagu daagu ndegeen bàyyi, xam nga dama ci xam bu ñu xuus, xam nga fi may waxee. Ba nga demee de bàyyi, da nga daan yéeg ci kaw live ñuy xeex, da ngay xeex ci kaw live ñuy xeex, nga ne bàyyi leen xeex, mu ne duñ ko bàyyi, taf taf yaay moo mën jaay.
Bàyyi jàmbur.
Moo tax bu ñu defee association coalition, man xamoon naa ne un jour viendra. Loolu lañ naan les moutons sauter tabaski viendra. Joor, les moutons sauter tabaski viendra. Pourtant ba léegi ni tontu woo.
Billaay.
Dama lay wasak nga ne ma ah mais xam nga ah mais garaawul, kii sama sister yaa gore nag, fu sëriñ mën a xeexee mën sama xeexee, mais nag baa ma tëj sa micro rek noppi rek. Man boobu ba léegi maa ngi feete.
D'accord, léegi tëjal ma sa micro ma ñëw. Merci beaucoup John, li ma bëggoon mu bon mu leeralal ma, leeralal na ma ko. Que man ba coow li amee ak ñoom Poupette, dama leen a woo moom Poupette ak man, ma ne leen bu leen mës a tontu Momar, parce que am na lu ma gént lii ak lii. Mais xam nga nit dina la gis xeeb la. Xam nga dañoo ne gis nga nit di nga ko gis ci mbalit muy lekk ci mbalit sax, mais bul ko xeeb ndax mën na nekk walliwu bu Yàlla làq.
Balaa maa fayaat léegi nii 2 minutes di ñëw nii, xoolal mosoo doon moog mbalit moog lu baax rek nga mës a wax. Joor, mosuma woo la waxtaan ak yow waxtaan doomu aadama. Dañ déggante boobu ba léegi nii 2 ans, man maa la tooñ, man maa lan fekk di la saaga ba ma la dalee saaga ba léegi nii.
Billaay musul am.
Yow may gën a sa cousine sax ba léegi nii ba tey lu nit TikTok xamul. Xam nga TikTok dafa am TikTok am après TikTok. Yow gor nga. Yow boobu ba léegi nii daagu daagu dégg mbaay xamoon naa ne ñoom ñaar démb bi ñuy kattante ndey maa taxaw premier téléspectateur, parce que xam nga pour lan dañuy ànd mosoo si wax ko ñaaw.
Ndeysaan.
Sama sister la, parfois dama koy mere.
Non jamais.
Max moom xeex nañ, yow nga tax ci wax gu rafet. Joor, max Pipette xeex nañ, xeex nañ tey ñoom vraiment ñi muy sok ak ñoom ñëpp dañ taxaw wax ci ku nekk wax gu ñaaw. Yow wax gu rafet nga ci wax, bàyyi ko sama sister la. Momane Ndiaye ba nga taxaw ba yow Momane Ndiaye fu ngeen yegg tey Pipette moo la fa yeggal. Xam nga li may lay wax bu baax.
Non mais amul solo, àddina amul solo, garaawul.
Yàlla baax na, nekk ci jàmm.
T'inquiète
Yow maa ngi waaj tamit, xam nga bàyyi ma kii rek.
t'inquiète, ñoo fa.
Sama xol bi dafa sedd, sama xol bi.
Yàq rek lay def. Comme li may wax rek, comme li mu wax ba coow li amee, man sama digganteeg Popet sax xuloowuñu quoi, du xuloo, réeroo la. Parce que ba coow li amee, mooma muy tàllaay, Mama Ndiaye di yéeg astafula, moom muy wax, dama ko message, ma ne ko Popet, mu ne ma ah, ma ne ko comme Pa Matar nee na naa bàyyi coow li te moom mooy sama kilifa fi mu nekk ni bu ñëwee moom dina ko lijjanti. Loolu laa ko wax, ma ne ko waxu Mama Ndiaye booy live ati bul ma tudd, bul tuddati Mama Ndiaye, nañu ambiance. Xam naa nag loolu da ko touché parce que comme moom fi muy gisee mooy lu tax Dior nekk ci problème, ma taxawu ko te moom bëggul man ma waxal ko comme ñi ma naan bu leen ma xeexal. Ñoom Sali au début dañu doon mere Ñoom vraiment dañ ma doon mere, xamuñu ne Dior bu ne bu leen ma xeexal, waxu ko parce que da leen a bañ, mais da koo wax pour épargner leen, parce que moom ki mu joteel moom ak moom mën nañu jàkkaarloo yom ak xiyaam, mais te boo taxawee saaga nit ngir Dior, loolu yow sa àqal ak moom, du Dior moo la koy setal. Comprendre mu mere ma. Aboubacar ba mu yéegee di ma tudd ci live am, ma vocal ko, ma ne ko Poupette, mu ne ma ah, ma ne ko Aboubacar yi na waxte bu ma tudd moom la mu sama problème ak moom, bu ko bëggee lijjanti du sa plateau. Xam naa loolu tam mu gis ci boppam, ndax ku nekk ak nitam, mais dama ko comprendre parce que yéen xam ngeen ne Dior bu Poupette toogee liveal ko, man ñu yeema ci nelaw, Poupette liveal na la, ma génn ndeysaan ne ko àdduna du neex ba ma tontu la, ndax dama la waxoon na la ak loo ma mën a wax duma la tontu. Kon man am na lu may sàmm, loolu rek rey na gor, te xam naa ne Poupette gor la. Man sama maam ba muy dem di xeexi, maamu Poupette moo doon géwélam, te sama maam gàccee tax mu pëtëx ci teenu Ndar ba, bañ gàcce ba mu yóbbu, gàcce bu mu yóbbu ci village u Ndar ba moo tax sama maam xaru ci teen ba. Te maamu Poupette bi nga xam ne moo di géwél toppoon ci sama maam moo yóbbu wax boobu. Kon man ak Poupette du combat, sama sœur lay doon ak lu mën a am dama koy comprendre, bokkul ak ñi nga xam ne dañ may tooñ. Jessica, nit ñi dañuy doon wax naan ba nga joteeg Jessica, man Jessica am na problème, am na ma défendre ko, taxawu ko, ok c'est vrai, mais li indi sama coow ak moom mooy li mu wax ci live daam boobu nga xam ne daa ànd ak ok. Sama problème ak moom mooy ba ma joteeg Choco. Moo tax àddina damay jox conseil Jessica. Gis nga àddina tooñ baaxul. Xam nga lu tax tooñ baaxul? Parce que àq dafa sew. Ànd na ak Choco dem ci live Mbodja Mbaye, yéeg ne Mbodja Mbaye fekk ma fa. Am na jigéen yoo xam ne waroo leen jox kàddu, parce que ñi nga xam ne dañuy sëy di tas amuñu lu ñuy wax. Boobu Choco influencé na ko, mu ñëw di ma attaqué en tant que jigéen, ëmb 9 mois comme man, nga tas am jëkkër, ma tas am jëkkër comme yow. Kon am na yoo xam ne même boo ko mënee sax góor waru la koo jaral, ndax àq dafa sew. Nga dem fekk ma ci live Mbodja Mbaye, bu dee damay fen na Choco bi na ne Dior da ngay fen, yaa njëkk a yëg Choco, nga ne carrément Mbodja Mbaye am na jigéen ñoo xam ne amoo pour jël leen ci sa live parce que ay sëykat di tas lañu. Gis nga fii jigéen bu fi sañoon boo duggee sa néegu sëy dootoo génn, mais daa fekk na amaana lu Yàlla bind sa jë alaak wuli aali du sa ndey du sa baay du benn sëriñ bu koy gobe. Ci laa génnee na la yow ba nga ne ma ah, ma ne ko Alex Thiam tëddee na la, yaa ko fekk biir Paris, mu metti la lool. Benn wax nga ma wax moo tax àddina xamal li ngay wax mais bul xam luñ lay tontu. Te loolu ma la wax billaahi wallaahi wax naa ko, mais lu ma metti la parce que jigéen nga may jigéen, mais xëy na danga maa tooñ te defuma la waxuma la chocolat da joteel sa yoon nekku ci. Mais fan nga mu jéeg Choco ci cottante, danga taxaw di cottante ak moom. Bu nekkee ne man nit mës na la def dara mu neex ma wala ma toog di ci jibile man, Yàlla na ma Yàlla wéer. Man amul benn jigéen bu ñuy def lu ko metti man ma ànd ci. Man ku ma xam-xam ne féministe laa.
Loolu maa koy seet, dëgg la.
Man Aboubacar jotew ma ak moom, il a toujours été un frère pour man, te dama koy wax frère ba léegi parce que bëtu frère laa koy xoolee, parce que il était là ba muy metti ci sama problème ak Chibi, mu nekk fi ak man ñuy kaf di ree di ambiance. Mais pourtant tataarema moo tax man ma jël Aboubacar teg ko de côté, fàtte frère côté frère, jël côté yaay ak jigéen. Ndax Aboubacry jotewul woon ak Rema, Fili moo joteeg Rema. Aboubacry en tant que jëkkër, ku nekk xam nga mbëggeel, défendre jabaram. Soo ko ñëw dugg ci Adamo dem dugg ci Rema wét lool ci xoo xeex bi. Man ma toog xam ne man jigéen laa, yaay laa, te ku ma ko defoon du ma neex. Ma ñëw ànd ak Rema nag attaqué Aboubacry.
Dama koy seede, yaa ma woo ne ma damay dugg ci xeex, ma ne est-ce que tey nga toog, nga ne ma damay ñëw parce que jigéen ak jigéen la. Daf ci lu rafet.
Merci beaucoup. Bu nekkoon Fili Njaago kese ak Rema, wallaahi azim du ma mës a joteeg Aboubacry. Te avant ma ci dugg, damaa woo Aboubacry ba sonn, ne ko ay Abu, waxal ak sa jabar ji, ay jigéen lañu, ay yaay lañu, bu ñu xuloo. Aboubacry ne na ma wax ba sonn, mënatuma ci dara. Looloo ma ci dugal ba tey Aboubacry mën a taxaw ne tëddee naa Joor ci salle de bain, tëddee naa Joor ci waañam, tëddee naa Joor ci lii, maa jël xuuj xiisa, maa def lii bii, tëddoon nañu ba pare. Te lépp rek ndeysaan waxu xol ku metti la. Mais xam naa ne man bañu ma, parce que ma koy xam, xamaguma kenn ci TikTok bi. Mais amaana moom boobu mi ngi doon xalaat, wax na ko lan moo tax ma jotee Rema. Yow nga waroon ma défendre en tant que sa frère, nga dem di défendre Rema. Moo tax Rema tey fayoo naar bi xorom, man fayoo ma sama xorom. Man xam nga lu tax yow tax nga ma xuloog Aboubacry, ku ma xamanteel depuis 2016, ma xuloog moom 2023. Tax nga ma xuloog ku tudd Awalaax, te ba ma koy xam laa diva, kooku du tey. Ba ma koy xam boobu xalaatuma woon Facebook, xalaatuma woon TikTok. Barki Seydina Muhammad, mu mës a sekk ak moom jàmm. Ci sama problème ak Aboubacry, man ak moom lañ suñu diggante yàqu. Billaahi, sama problème ak yow si la Aboubacar génn wax, moom mi nga xam ne moo fekkee, ma ne ko génneel seede, munul seede. Sama diggante ak moom ci la yàqu ba tey, te du Facebook, du réseaux sociaux, ndax magam laa doon génnal xaw ma ñaata at ci ren. Mësuñu sekk lu ñaaw ba ñu xamante ba tey, mësul am. Ñoo doon wax guddeeg bëccëg, man ak moom, moom ak jëkkëram, sama kër gii lañ daan nekk. Mu bëggoon ma lool, bëgg sama doom, ma bàyyi ko ngir sa jëmm yow. Moo tax fayu leen ma, mais lépp rek da ngeen di toog ne man la. Ba ci sadam sadam yi ma xulool, jotew ma ak ñoom.
Boo paree ma yónnee la ay capture yoo xam ne jote woo kenn, tooñoo kenn, Joor.
Billaahi azim.
Dama la ko yónnee, doo dégg, dama la ko yónnee. Xam nga barki dem ba léegi ñu ngi live di wax. Man li ma xam Joor dafa bari. Joor, tooñoo kenn, yow mosoo wax ci waxu doomu aadama. Maa duñ déggante sax. Démb laa dégg bu ñu barki démb, xam nga bi ñu def seen cas boobu noonu, taxaw di kii, xam nga, baal ma nag di ngay dégg ci yooyu bruit parce que fa nekk moo tax. Xam nga ñu taxaw wax ay affaires yoo xamante ne diw dafa déggante di Joor di nga lakk ñu bëri. Démb Yàlla moo la aateeg ñëpp.
Ci TikTok bi, comme li may wax, ci TikTok bi amul kenn ci TikTok bi ku ma mën a génneel audio bu ma la woo di yàq doomu aadama. Amul kenn ku mën a génne audio ma yónni la ne la demal ma ci diw nga yàqal ma diw, amul. Wala nga piégeal ma diw, amul. Amul ci àddina.
Joor, caat ngeen day ñëw à la barre nag de.
Non, t'inquiète, caat ngeen ci caat laay mujjee, t'inquiète, ci moom laay tëjee, t'inquiète rek. Amul. Ba ci sadam sadam yi, Khady Faye mi tax ñu doon protéger, Khady Faye mi ñu doon protéger ak Chibi, même Khady Faye sax victime la sama digganteeg moom ci coow li am ci TikTok bi, parce que Chibi da koo manipuler. Te barki démb ba may wax ak Cheikhouna téléphone di tudd Khady Faye, daf maa ne soxlaw ma déglu kooku, parce que Cheikhouna daa am fen bu mu fen dem wax ko Khady Faye. Khady Faye woo am meilleur ami wam ba xawoon jaxasoo ak moom ak sama cousin. Ngeen xam ne man barki Nabi Moustapha ne ku ma baalu ak.
Yàlla baax na. Pourtant xoolal sa cousin je mu lay battre 10 000 fi la ñëw taxaw na man diw la, diw moo nekk. Xam nga tey ay Yàlla baax na, yeggal, bàyyi ma noppi rek.
Ah, te sama cousin ba may battre 10 000 yi.
Pour reetaan, pour reetaan, pour reetaan nañ yeggal rek.
T'inquiète, ba may battre 10 000 yi boobu Pa Matar benn ma gën a génn ci loxo Mati Faye, ma xaw ma Mati si la, xaw ma Mati Faye, madame Faye, ba gën a génn ci loxoom ñëw ci man ne ma déclaré ne takk nañ la. Tombeeg tutorito nekk fi ne ma maa lay battre, wane sama loxo, jox la iPhone ba ñu xam ne dëgg la. Ba Mati naan Pa Matar waa ki nga xam ne koo bëgg sa xol tey takk nañ ko, doo nelaw doo reer.
Waa léegi kan moo ko Waa Joor kan moo ko duul mu taxaw. Yàlla baax na.
Ah, Yàlla baax na.
Tabax lu ñu tabax Sénégal, Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Comme li may wax, Ndaya Jordan, man musuma woo sa ex jëkkër. Ndaya Jordan, man musuma woo Cat Fay ne ko demal ci Ndaya Jordan. Mësuma woo Aïcha. Aïcha moom.
Boo bëggee xoola xoola xoola, maa la yoon léegi nii vocal. Boo bëggee mën naa la yoon léegi vocal. Joor.
Jaw ko fan jon ba tëjal rek nga bàyyi ma ma wax.
Serigne Touba Mbacke.
Yow moom li nga wax wax nga ko, tëjal rek nga bàyyi ma. Merci beaucoup. Ma ñëw ci Ndeya Jordan, li nga wax démb. Ndeya Jordan, da ngaa wax lu ma touché. Nga ne yow man maa woo sa jëkkër avant laay bu Poupette wax ko ko. Tey la jeudi, da ngi si guddi àjjuma. Bu nekkee ne Ndeya Jordan li nga taxaw wax, man Dior maa xam sa jëkkër ba woo ko ci live bu Poupette, yal na ma Yàlla atte ak yow bu dee danga ko taxaw.